Waaw, ki ngeen jàkkaarloo ni mooy Serigne Aliou Sakho, di taalibe Cheikh Mouhamadou Mansour, bokk si ñi nga xam ne tey yàgg nañu ci kër gi, macha Allah, bokk si ñi nga xam ne daan nañ ànd ak sëriñ bi bu yàgg yàgg yàgg. Mu doon koo xam ne tey mën nañu wax lu bari ci kër gi. Mu doon loo koo xam ne it ki nga xam ne mooy def bés bi tey mu Seydina Ousmane, yàgg nañoo ànd, yàgg na ànd ak moom di dem fu nekk ak sëriñ bi. Kon kooku doon na koo xam ne bokk na si ñu ko gën a xam. Kon dañ ko jox kàddu gi rek mu wax ñu ay kàddu seede ci bés bi, ci histoire bés bi, taarixu bés bi, waaye tamit ci kër gi nga xam ne mooy kër Cheikh Ahmadou Mansour, nga xam ne bépp xew-xew boo xam ne am na fi rek dafi am taxawaay bu am solo. Kon ñu déglu ko rek, incha Allah.
Sëriñ, maa ngi sant bu baax, mi ngi gërëm it, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Fi ñu toog nii, liñ mën a wax bari na lool, waaye dafa am loo xam ne li duuf ci cin lépp xaju ci. Te it bis bi, mboolem koo gis mu toog ci baas bi nii, mën na wax ci sëriñ bi, mën na wax ci sëñ Ousmane, parce que seen liggéey bi yaatu na lool. Man mii, li ma mën a wax bari na lool. Léegi nit kenn ku ne lépp loo xam yaa ngi koy wax, nit buy wax qul haqq walaw kaana murran, waxal dëgg rek te Yàlla tax. Kër gi, man bi may ñëw man ci kër gi fii nii, boobu lépp lu Yàlla dencal kër gi mu ngi ko denc, mais man ay néegi ñax laa fi fekk, néegi ñax yoo xam ne sax su ma yeboo ne amuñ seulement. Te sëriñ bi xoolal may ko Yàlla jox. Mais sëriñ bi dama ko am benn bis ma toog jóge ko fi dem tukki Touba, déglu sikar ba suma yaram bi tàng, may jooy. Après bi ma jógee ko ci xaal boobu noonu nag, ma ne ko sëriñ bi daal, man dama gis ne daal yow coono yi nga doon jaar ci jamono yi ci ginnaaw, te Yàlla may gi mu la dencal rëy gi mu rëy ëpp àpp ba, te mënoon na la koy joxoon ci palambir nga noppalu. Sëriñ bi tontu ma ci téléphone ne ma nit bu fekkee da nga am loo xam ne xamoo noo ko xamee, saa boo ko ñàkk doo ko yëg. Moo andi woon suma xaal bi, loolu moo ko wàccee. Boobu maa ngi Touba Mbacké te moo ma fa yónni woon. Kam ma yónni woon sax, yooyu sax du ci xaj. Mais fii li ma la ko mën a waxee, jamono yi ñuy ñëw, jamono boobu ñu ngi fekk kër gi Yàlla ngi denc lépp nag, mais taaralagut ko ba mu méngoog jamono comme ni mel nii. Sëriñ bi ci boppam jamono boobu mu ngi liggéeyal sëriñam moom itamit. Baayam baax na trop, nangu na ko, xam na may waliyu Yàlla la kumal. Su toogoon ne sama baay kese yem ci sax, Yàlla dana ko jox li mu ko jox. Wa illaa Alaaji Li Njaay juru ko, Alaaji Fall duul sëriñam, mais moom ci boppam xolob boppam bi kese ak ni mu xoyofee ak ni mu yéene jaamu Yàlla, Yàlla mën na ko maye ma xama ci loolu noonu. Xoyofam kese, Alaaji Fall nekkul woon sëriñam, Alaaji Li Njaay du baayam sax, war naa mën a xam may ko toll noonu ndekk xoyofam. Bu loolu passé, mu wëlbatiku nag di jëfal sëriñam ba ci am na sax du sax weer secret, mais doomi bàyyam am ko ci ne yow daal sëñ bi, yaakaar naa sëñ Fall sax fa la liggéey, ndax loo am la yëg ko. Mu ne waa baax na ree. Ñu dem fa benn bi, sëriñ bi yóbbu fa addiyee bu am solo lool. Sëñ Fall ne ko yow ndax yow yaa ngi amee agrafé, te agrafé boobu sax ñii peese seko yi ñoo ko amee. Sëñ bi ne ko agrafé xam ko, mu ne ko wut ko, da nga am loo agrafé, da nga bëri xalal lool. Waaw, ñu continuer, sëñ bi toog wut agrafé teg, Yàlla di ñëw ay mbiram. Mu pare ci sëñ Fallou, masta pare ci sëñ Fallou sax, ndax fa ko jox ba kere mu fi bàyyi ko, lépp lu mu soxla defal na ko ba kere sëñ Fallou làqu jamono. Mu continuer doo ko commencé na di defar kër gi pour nit ñi ñëw, mu taaral dëkk bi, taaral kër gi, di ko defar ba pare wëlbati ko dugg ci juma, dem ci tànt, def ci ay millions yoo xam ne maanaam nit moo la mën da wax nu mu toll. Ñi ko mën a xam daal bëriwuñu lool, ne nangam ci alal la ci def. Ba fi ñu toll nii, li mu yor ci jaam Yàlla yoo xamante ni moom moo leen dëkkoo, yore leen, yor seen njaboot, yor seen lépp, man na 50 nit. Kenn ku ne nga yóbbu la ci barab, defal la makkaan, yor la, jox la kër, da la dundal, te tegu ko ne sax melul ne sax comme ni mu ngi oyof ci moom toy, maanaam melam melokaanam yombul. Ñu doog a ñëw nag ci sëñ Ousmane. Man sëñ Ousmane du kii bi mu nekk tout tànk maa ngi ci kër gi, mais booba jëmm ji ci boppam moo tuuti, mais xam ne booba yegg na ci xelu mag, parce que yëfi mag lay def. Yàgg na toog dajale boole ci ëtt baayam bi, jël ay tàngal def ci poos yi, def ci jënd suukar, jënd ataaya, teg ko ci diggante bi di sikar ba nit ñi fekk wër ko, mu ne di wax di kii di sikar ba ma nekk daayira. Yàgg na formé daayira. Ñaareel ba liggéey bi mu liggéey ci baayam ba Yàlla may ko ci cër bu rëy rëy nii it, xam na ci yoo xam ne day toog ba suba teel mu xëy, baayam ubbeegul, mu ñëw ci man ne ma ah, dama bëgg a dem Tuubaa mu ne te ñëw. Ma ne ah, mu ne waaw. Boobu Yàlla dogal na mu am mu amu saret, mu takk saret mbaam dem jënd ñeenti saaku ceeb wala ñett, Wala juróom teg ci oto charrette, ñoo teg buntu néeg baayam ba paa bi ubbi. Su ubbee, buy ubbi rek dana fa pointé génn ko ne ko sama baay ubbi wax ma ko. Bu ubbee mu ñëw ne ko daal sama baay lii di hàddiya la. Xam nga warlu ak ñaanal nit ki bokkuñ. Baayam warlu ko ci saa mu dem yoonam. Ba demee defaat ko at mu jot daw na ko ay weer yi weer dana ko def, yaa na ko weer bu dee mu seetlu mu dajale yóbbu baayam. Lépp lu mu am baayam la ko liggéeyal. Te li mu am wax dëgg Yàlla jombut ko. Waaw. Te it nag mu ne moom mu ñëwaat ne ma man de benn sax man daal dama su fekk suma doomi bay yëpp lépp luñ soxla ci àddina dama bëgg Yàlla may wasak ma leen ko defal. Man soxla ma dara, nañ ma gërëm rek ñoom. Suma caatam baay mi sax moom laa gën a fonk ci maanaam ki ak ku ma mën a am, suma caatam baay mi sax moom laa gën a def sëriñ ci lu ma mën a nekk. Ba tax na ñun fii liñ fi xam bari na torop torop, mais lépp lu rafet rek lañ fi xam. Waaw, ñun moom su fekkee sikk am na, ñun ñoo sikk. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñu ngi góorgóorlu nag luñ man ci góorgóorlu. Amul benn jafe-jafe boo xam ne bi ñun ñu ngi koy jànkuwante ak moom burut ak taalibe ci la ñuy nekk jamono bu nekk ñu ngi ci góorgóorlu di liggéey. Sëriñ bi nag nekk ni ko xamante ni kenn mënu ko fay, xolam bi kenn mënu ko fay. Sëñ Ousmane liggéey na liggéey bu rëy, wëlbatiku jël boppam jébbal ko sëñ Aliou ne ko sama lépp a ngi noonu. Njaboot gi ci kër gi yëpp mu ngi leen uuf. Wëlbatiku nag commencé nag di rocc xale yi nag par benn di leen yóbbu. Comme moom ngërëmal baayam la bëgg, te su amee ngërëmal baayam lépp lu mu soxla dina ko fekk si. Mu jël gune yi yenn yi nga xam ne ñu ci suuf te xam ne àdduna amaguñ àdduna lool, mu jël leen yóbbu leen, génne leen ñu dem jàngi. Xam ne si ñoo xam ne tari nañ alxuraan bu ñëwaat ci kër gi di jàng xam-xam. Am ñeneen ñoo xam ne nii ñi dem jàngi xam-xam ñëw xame mu nañ seen defin ak seen waxin ba ñoom ñu wëlbatikuwaat dem jàngaat xam-xam ba xam kon lépp kon ci loxo mën jaare ci loxo Sëñ Ousmane ci gune yi génn dem jàngi ak yeneen yeneen moom yooyu ci soob la saxee ko ndax yi muy formé dafa bari. Mu wëlbatiku dellu wëlbatikuwaat ne sos daayira, daayira bi nekk Dakar, wëlbatiku sosaat daayira Kaolack, wëlbatiku sosaat daayira Banjul, wëlbatiku nag dal defaat nag beneen mbootaay yoo xamante nii ci bitim réew la ak yeneen i dëkk yi nga xam ne dañoo su fasante ko ak Sénégal. Yi muy liggéey ci wàllu réseaux sociaux bi ak maanaam ci affaire technologie bi ni muy gën a yaatoo mooy mu ngi gën a yaatal ci lu gën a yombal bis bi. Lépp loo ci xam ne daal ci wax ji ni ñu ko bëgg a waxee, mënuñ ko waxee ni ñu ko bëgg a waxee yëpp, ndax suñu xol moo fees ba ni ñu ko war a waxee yëpp duñ ko mën a waxee. Mais ñun sant nañ Sëñ Ousmane bu baax. Ñun suñu bopp nag man daf ñuy jëriñ. Man mi bu ma eban am na ay waruwaay yu bëri yoo xamante ni amul ci benn boy yoo xam ne ni alalam duggut ci, bëri na lool. Jënd na oto sax am naa ko. Waaw, man maa jënd oto, jënd ma oto bu bees, mu xaw a am problème, ma dala ko jaayaat. Mais moom lu mu bëgg dugg dimbale na ma ci. Ak bu ko defee nag baayam laay liggéeyal ak taalibe yi, ñun nangu nañ ko. Baayam nag moom li ma la ci wax rek moo ci nekk. Lu mu amagul, loo gisul mu am rek xamal ne fa ak seegul, mais lépp Yàlla préparé na ko. Te nag lépp lu mu wax Yàlla, Yàlla dana ko defal. Yàlla moom ñi koy waxee bari nañu, mais dafa Yàlla ci moom mu am ñu muy déglu moom. Ñi koy waxee bari nañu, mais am na ñu muy déglu. Bi ñu ko defee ñun suñ bopp, ki nga xam ne moo téye téléphone bi nii jàkkaarloog man, mu Serigne Ndiaye, kenn lu ci nekk dafa am ñu muy xaar. Lu jot rek day yomb, borom dana ñëw. Kenn xatalul kenn ci dara, kenn ku lam moom rek ci lañ ko bàyyi. Li nga nekk nii bi ngay jàng, ñun ñu ngi fi. Njàng mi ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a barke. Ba yi nga xamante ni njàng daf koy indi ci njëriñ ci dëkk, Yàlla dimbale la ci nga mën ñu ko dimbalee, mën koo dimbalee dëkk bi, mën koo dimbalee sa bopp, mën koo dimbalee askan wi. Mën nga toogi sax ba bokk ci ñeneen ñi ne ci man ne ministère sax mën nga ko nekk. Loolu yëpp Yàlla na ko Yàlla def, ndax njàng rek moo koy maye. Yàlla na la Yàlla dimbale ci saayiram ak baatin. Sëriñ bi, bis bi moom bis bi boo xam ne bi moom ñëpp ko bëgg nag. Du loo xam ne lu ñuy nekk téléphoné ka yëglewaat ka def yëf. 15 fan ci koor gi daal ca sant ak sëñ Ousmane Gueye. Loolu jaratu communiqué, jarul dugal ci WhatsApp, jarul dugal xoote, jarul téléphone, jarul dara. 15 fan daal koor daal fu ñu ko defee, ñu amee 15 fan, sëñ Ousmane ci laa def cant. Lépp loo xam ne ci la ko def na, waxuma la 24 décembre, mais lépp loo xam ne cant baayam la koy def moom la, lépp liggéeyee ko Yàlla rek, dencul dara, lu mu am jox ko nit ñi. Yal na ko Yàlla dimbale. Fan la ñuy ñaan, fan ci la lépp xaj. Yal na Yàlla defal ko ko te defal ñu ko. Ñun nag ay taalibe lañ, ay mag lañ, waaye wàcce wu suñu bopp ci dara. Ñu ngi saytu nit ñi, ñu ngi bëgg nag góorgóorlu yi gën a góorgóorlu, te it ñu bëggante, bëggante ci la lépp xaj. Te bu ci kenn jubadi, kenn ku ci nekk na jub, fexe dimbale mag ñi, taxawu leen, am loo xam ne yaa ngi koy digal société pour dimbale société, pour société bi dox. Loolu daal baax na ci trop. Kenn ku day góorgóorlu liggéey, ku ci xam ne manoo sa morom jàppale la. Yéen ñi ne ci taaxe, kenn ku ci xam ne yàgg naa leen koy wax ci daayira bi Dakar, ku ci am moo amul moyen Te ngeen am kooku mën a dimbale, nga seetloo ko dimbale ba mën a jës boppam. Bu ngeen a cotiser, mu mën caa bokk. Su ngeen di cotiser, mu mën caa bokk. Loolu daal man maa leen koy ñaan te di sant di leen gërëm. Jërëjëf Serigne Ndiaye, na Yàlla dimbale ci sa ci baatin.